Am na li nga doon sangoo it di ko kii, man maa ko yor, foofu laa yem.
Dégguma li nga wax, lii de lii jëw la
Am na lim doon wër, wallahi lazi, man mi maa ko yor, barki alxuraani karim.
Da ko doon yor ay combat.
De dama ne la am na lim doon yor laa la wax, te si baa moom dina ko gis.
Te moo ko daa andi ci làmb.
Wallahi lazim.
Ah waaw, Makan, lii nga def mooy lan? Lii daal jaaxal na ma. Sa Thiès dafa am ñu nekk ci ëttu làmb ji. Laaj naa ko bi ma àggee ci Reug Reug toute la journée, ñoom laay États-Unis ak ñoom Fatak, ñoom Omar Ndiaye ak président Pathé Sylla, président école de lutte Mor Fadam, bët bu seet débat wu Reug Reug Sa Thiès. Foofu moom teg baa nga fa mel ni tulleeg male, te ñoom seen teg moom tegu noobul la. Dañuy teg benn affaire, ku gagné ñu jël wari faqir jox ko ko, wala ñu jëndalante boisson. Lan nga leen di wax waa ëttu làmb ji?
Waaw, l'essentiel dajale xaalis moom. Man bu doon sama sago sax loolu amatul jar, loolu du kaaw du parier, ndax jël ko ku gagné ko gañewul même chose ngeen koy def. Waaw, kon loolu moom parier amu fa. Parier kay bi ma xam mooy da ngay teg mu teg xaat koor bi jëm ma far ko ñibbi, sama fan si jël lekk, point final, loolu laa gëm.
Macha Allah, yaakaar naa fi may jeexale yow tamit nee na foofu laay jeexale, parce que keroog dafa ne da combat bi dafa jeex, supporters yi Balla Gaye yëpp ne moom dafa dugg ci géew bi def fi ay mystique, te nee na yow yaa ko andi woon ca làmb ja, Balla Gaye andiw ko fa. Torse ba mu doon nit, nee na xool na la ba nga nekk ca cumikaayam mu nit la ko la muy def ca géew ba, yow yaa tax mu def ko ko. Combat bi jeex, ñu jiiñ ko ne ko moo ci dugal loxoom.
Sama yoon nekku ci, ne ko sama yoon nekku ci. Bay wër nit gis nga fa mu nekk. Waaw, dama yoon nekku ci. Ba mu paree kan la àndal di bàqu? Du boo ñaa la àndal bàqu. Bàqu na bàqam wala bàqul bàqam, bàqu boo ñaa la bàqu. Waaw, léegi nag loolu mu wax na ko man Sa Thiès sama yoon nekku ci, sa problème la engagé ko, voilà.
Nee na bàkku na ko, mais teewul dañuy bëre de, parce que mënta bëre Sa Thiès di dem Adama Ngom di ko tëggal.
Dama ne la sama yoon nekkul ci problème am bii muy wax. Moo ko engagé. Na ko yen bu diisee moom la, bu woyofee moom la. Voilà, na ko loolu bu ma ko wax, na ko wax boppam. Voilà.
Macha Allah, yaakaar naa bala ma laa bàyyi nga tàggoo, le premier janvier wàccaay bi metti woon na lool, ànd nga ceeg sa mag poussé ko vers la victoire, Yàlla ñëw ak dogalam. Tàkkusaan googu mu mel ne yow taloo sa bopp, Balla Gaye nga taloon ngir deret ji nga xamante bi ni bokk nañ ko. Combat boobu nan nga ko dundee?
Donc daal dañ ciy dellu santaat Yàlla baax a baax a baax, ndax Yàlla mooy may, Yàlla mooy xañe. Daw nañu wuti, boo ñaa daw wuti, moom la Yàlla may. Ñu ngi koy ñaanal ndam li jikko. Prochaine fois Omar Balla am na des na combat contre Boy Niang bi, Yàlla may ko ndam lu set wicc. Waaw, ñu boole ko ak sama victoire bi, ñu mën a fàtte problème yi ci bëri bëri, wala sax ñu mën a soulager gars yi nga xamante ni mooy loolu, waaw.
Lan moo tax combat boobu maanaam yow Sa Thiès sa lépp maanaam da nga ko daj ci combat bi quoi, lan la woon?
Non, talu ma woon sama combat man, ku dee sa bàmmeel talu ma ko woon. Combat boobu laa taloon, ñoroon na ma. Def nañ ci liñ ci mën, lépp lu ñu yaakaar rek nii buñ ci duggee nañ ci am ndam rek, def nañ ko. Mais nag Yàlla moo ñu sàkk, moo ñu moom. Waaw, lu gën a diis gën a métti da koy def ci doomu aadama te kenn mënu ci dara, muy jël bakkan yóbbu, gas pax suul la fa ne.
Te fi daanu ñibbi la daan ñibbi.
Moo ay jàmm jàmm neex na laay, kenn du Yàlla suñu borom. Waaye nag sama maam la, maa ngi lay ñaanal nga may ma ndam li, moom maam Yàlla suñu borom. Waaw, l'essentiel daal sant nañ Yàlla baax a baax a baax. Balla li nekk ci kanamam bari na bariwul, su ko neexee mën na continuer tuuti, bu ko neexee itam mën na arrêté, mais l'essentiel xale la, dinañ dellu liggéey li ñu war a liggéey. Comme ci combat bi liñ jublu le 5 mars bi, ñu ngi ñaan Yàlla buñ ci génn ak jàmm, ñu jubalaat ci compte Eumeu Sène bi mu war a jubal. Waaw.
Ok.
Yàlla baax na daal, ñu defal ko ñaan rek. Yàlla bëri na sutura, ndax ndam lu ne andi na ko. Waaw, ndam lu ne andi na ko. Bu koy Yàlla xañee nañ ko sant Yàlla.
Ok, erreur de chute bi ba jël la am. Erreur de combat bi.
Bëri na, boo xoolee lépp teg-teg la. Parce que moo songu jàpp tànk bi, boo ñaa rasu fàqat ensonné plaqué. Waaw, li moom li gën a jëpp, li ci gën a métti rek mooy daw daanu. Xam nga taxaw daanu.
Ñu dàq la ba daanu.
Dàq la nga daanu wala ñu toroxal la, Yàlla na ci Yàlla musal daal, franchement parlant. Mais bëri na ba daanu. Waaw, l'essentiel daal passé na. Waaw, lum ñu métti, lum ñu mën a neex, passé na. Waaw, ñun bëri ama lu coole mën a rëy mën a rëy, bu jeexee dañuy nekkaat suñu jàmm, dañuy demalante, dañuy dikkalante. Waaw, keroog ba sama papa gaañu boo moom Reug Reug daf maa woo téléphone, jaale ma, ñaanalu ma ko Yàlla it. Bu amee jàmm it nañ ko bokk, bu ñu amee safaan nañ koy bokk, parce que tamit c'est la vie, ah, àdduna noonu la, waaw.
Dañu gis Balla, pour ñu tëj parenthèse boobu rek, bi mu daanu da nga ne tekk lu war a mat une minute wala 2 minutes, waxoo defoo dara, ne ceel.
Dara.
Am na image boobu sax, am na ñum jooyloo ah.
Yow sama xaw ma sax man dëgg Yàlla.
Yaa dañ ne tekk.
Xaw ma, franchement parler, xaw ma. Man dañ yooyaa ñaari xaw ma ñi ma koy bëri nit ñi, mais ba léegi man gisuma sa image boobu.
Tekk Da nga boot sa loxoy def nii ne ceel waxoo ne tekk.
Mais xaw ma, deret daf fort aussi. Deret daf fort, man xam naa lu mu daj ci combat bi. Maa doon taal sama moto di ko yóbbu. Maa ko doon taal di ko yóbbu. Mu ñëwaat ñu ma indaat fii. Xam nga yoo xam ne nag peut-être lépp la ñuy wax daal. Mais ñu sant Yàlla daal.
Lan ngeen di wax Boy Niang, seen frère la, yow làmb dina leen boolewaat ci kanam, combat bi jeex na, lan nga koy wax donte tension bi bari woon?
Non, ñu ngi koy encouragé ah, di ko ñaanal ndam ni jikko. Xam nga làmb la. Mu ngi ci kanamam, li des ci kanamam Yàlla na dàq. Waaw, bi bëri sama mbokk nag, dëgg Yàlla may ñaan Yàlla sama mbokk am ndam ci kawam. Mais l'essentiel ñu ngi koy félicité, di ko baalu àq lépp loo xamante ni wax nañ ko ko wala ñu def ko ko. Parce que tamit làmb moo dundee noonu rek. Mais wax dëgg Yàlla amuñu benn xolu ki ñaan bi ñu ko jàppal wala bu ñu ko teel aussi moom it noonu. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Fi may jeexale nag mooy mbëru Géejawaay yëpp bi loolu passé, Marley bëri na fii daanu daanuñu ko, Caat Daaw Fall am na fi ndam, Jackson am na fi ndam, liiru daal fi mu ne nii lu mu jooyoon rek instant yi mi ngi koy ree.
Non, liiru moom dama naan Yàlla da koo nattu ci ñun. Waaw, ndax gis nga doon mbër coono la. Waxatuma la ak nit taxaw ne day ànd ak yow. Gis nga ñi nga gis nii, barki alxuraani karim, maa leen gën a sonn ci àdduna. Kii sama rak la. Ñoom gis nga ko moom fu montagne am fu baax moom man maa ko jéegloo. Ki alaaji gis nga Idi day mooy oto la yor. Saa yu xëyee mi ngi lijjanti li may yóbbu ma dem te ñoom. Kii port la nekk, saa yu xëyee mi ngi lijjanti lii bu baax na ci te dama ko jox. Kii moom chaque jour lu mu am ñàkk na ko à cause de man. Papi jabaram vacances la ñëw, talu ko sax ndax sama kam talu ta fee talu da dara. Xam nga kii moom pele ñaa la fàllu du dara. Kon tey bu ma xalaatee liiru jaan kuñ ci laal ci mbër Géejawaay mu sol dàllam défendre ko, desalootu ko dara. Wallahi lazim desalootu ko dara. Liiru jaan dama ko yërëm. Waaw, leen nag lay ñaan Yàlla faye ko ko muy ndam. Yàlla naa ko fay ci ndam lii. Dëgg Yàlla moom suma yaay ji. Waaw, suma yaay moom damay ma ko yërëm trop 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 trop. Waaw, wallahi lazim.
Tey fajar gi sax daa yeewu sëpp ci balcon bi.
Su ma nee la fajar gi ñoo doon toog di waxtaan. Xam nga xam naa lu ma yéene. Wallahi lazim bu dee ñaanu waajur moo tax may am ndam. Barki Sidina Muhammad naa ko am. Waaw, barki leeru alxuraani karim. Man xam naa sama yaay lu mu daj sama kër papa. Li ma fekkee lu néew ñu ne ma la ci gën a métti fekkee woo ko. Di ko nuyu baax ak suma tante yi ak suma doom baay yëpp, maa ngi leen di gërëm waa sax fam yëpp. Dëgg Yàlla xam naa ni yërëm na ma, xam naa ni suturaal na ma, xam naa ni bëgg na ma am ndam. Xam nga ki toog ba 4 heures du matin koo xam ne dund sax domaine làmb mu toog di la ci yedd la ci waxtaan. Kooku waxuma la jur gi mu jur mais ak yelleef gi rek man dina tax ma teg sama bakkan. Wallahi lazim. Di gërëm nag ñëpp ñu may jàppale, ñëpp ñëpp maa ngi leen di gërëm. Waaw, di jooyee ci Daouda Seck, moom it ku baax la, yal na ko Yàlla yërëm xaare ko àjjana. Géejawaay ba mu fa nekkee du nangu sax problème yi di dem, ndax fu mu dégg dara balaa mu senn rek daw na ci kooku dem ci keneen ki jubóole leen ci guddi gi, dara du xew. Waaw, mais nag place am moo feeñ. Waaw, moo tax képp ku ci wax rek wala nga ciy def rek na nga soo Daouda Seck, ak képp ku ci wax it na nga xam li ngay wax. Waaw, di gërëm nag aussi ñu may jàppale bu baax a baax a baax a baax. Ñu may njëkkee mooy Pape Mamo, Moussa Fall, Andaw ak suma benn wóolër bu nekk fii, du ma tudd trop, Mère Moussa dëkk. Waaw, falaayam xam na woon, xam naa Mère Moussa bi la dëkk, ni ko baax la. Marcel Diagne maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Waaw, di woot maam Biram
Diouf.
Waaw, day sonn ci man.
Macha Allah.
Cheikh Koyaté, c'est la même chose. Ismaïla Sarr.
Yaa ngi jël équipe bi de.
Ñoo jëluma équipe bi. Gis nga nit bu la dee bu la defalee lu baax wala mu giñ la teraanga, da nga koy sant. Voilà, Sadio Mané, c'est la même chose, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Ñoom ñëpp dañ may jàppale. Aussi tamit di gërëm waa Gambie, rawatina Gambie nga xamante ni tey noonu nañ suñu lépp Dañ koy jël teg ko ci loxo Sadio Neena Fall. Wax dëgg Yàlla, ak sama benn grand bu baax boo xam ne transporteur la foofu. Ni ku baax, ni ku ñàkk ñaan. Autorité Guédiawaye yi nag ñëpp maa ngi leen woo. Lat Diop. Maa ngi koy woo bu baax ci combat bi. Malick Gakou. Man du ma ko jàppee si autorité. Ndax moom papa la. Coono gu ne daj na ko ci ñun. Li mu def ci ñun ñu dimbali ko. Ba saf la li ma naan sax li mu ñu defal. Fayeguñ ko ko. Nee na taal. Maa ngi koy sant bu baax moom it di ko woo ci combat bi. Mais Asuma Jaata moom Kër Massar. Loolu it maa ngi koy woo. Di woo tamit Aliou Sall. Non, dëgg Yàlla dañuy jàppale bu baax a baax a baax a baax. Di woo ñëpp. Ahmed Aïdara, monsieur le maire. Moom sax moom du ma ko woo, dama koy bàyyi Yàlla ndax it ba mu ñuy jàppalee dara taxut. Mi ngi ci rajoom di liggéey di fay ko weer. As tuutam mu bokk ak ñun. Ba ni mu nekkee maire daf ñuy jàppale it ci baatin ak ci saayin. Mi Ahmed Aïdara maa ngi koy remercier bu baax a baax, di ko woowaat ci combat bi, di ko ci gën a ñaax. Di gërëm ñëpp ñi nga xamante ñoom laa àndal. Dof Ball, Assane, Papi Pata, coach ji aussi, xam nga, di nuyu sama ñaari rakk yi, Alaaji ak Edi Fallou, xam nga, commissaire Badara, Karfat, Seeni Meng, xam nga, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Booy séeréer taa daa am jabar Tuubaa dem dal. Pap, xam naa ni sonn nga ci combat bi, waaye dalal sa xel bi. Bu soobee Yàlla dinaa la jox ndam li te di nga bëgg. Waaw.
Sa booy bi ay combat am day sore, luy problème am sa rakk ji?
Waaw, problème adversaire nag, Alaaji kaay.
Man jaaxal na ma quoi. Rakk mbër yëpp ñu ngi génn te moom ay combat am day sore quoi. Am toogal, toog leen nii kay ngeen waxtaane ko. Kaay toog nii ba xam yow luy sa problème na la ko Sa Thiès laaj léegi.
Waaw, Alaaji moo nekk nii sama rakk la, mbër la comme ñun ni nekkee mbër. Problème adversaire daal moo ko sonal. Waaw, yenn saa sax dinaa dox ba gis benn mbër bu ko boole moom, mais danaa ma bëréew ma.
Géeji Kër Massar yëpp ratu la yóbbaale di xolli di nii rek, di xolli rek di yéeg.
Waaw, sama rakk la aussi tamit ku ma déggal. Xam nga, làmb mi ngi ci kanam moom te bëri na. Di ko ñaanal rek defet wàcc ci kawam. Ndam ndam ndàkk ci kanamam. Xaaral ma bàyyi ko mu nuyoo aussi.
Hello, fils de Less.
Waaw, moo daan maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal. Di nuyu ñëpp, di nuyu àdduna. Waaw.
Njatal baat bi na diis, na diis, meloo nii de. Da ngay toog ak grand bi yaru quoi.
Non, maa ngi nuyu àdduna, di nuyu ñëpp. Xam nga, di nuyu waa Kër Massar aussi ak waa Guédiawaye tamit, ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Ci loo ne?
Maa ngi nii rek nekk sama ginnaaw grand frère Modou Anta. Comme d'habitude yaa ma gën a xam mooy loolu, di entraîner. Am problème tamit combat. Sama combat day metti trop. Mooy loolu noonu. Yow xam nga si dara.
Chaque jour da ngay sës jël adversaire. Man wutal naa la adversaire ba sonn, booy bi dëkk jàmm gën, booy bi mujj na delloo na avance bi. Man damaa jeg saa ñu ne ma Bour Sine 2 nga am te ba nga koy jël da nga sës, te moom tamit muy mbër boo xamante bi nii neexut a bëreel ndax ndaanaan la, champion la.
Si waaw, loolu dëgg la moom, comme ni nga ko waxee rek, su may jël combat damay dem ba damay sës. Te grand yi aussi tamit dañ siy jàpp, dañ may lijjantil combat ba sonn. Mais en fait booy la quoi, parce que làmb ji léegi daa doon benn lobby boo xamante ne mooy loolu. Booy lo waaw, boo si bokkul mooy loolu. Te booy lu nooy la ñuy wër, wëruñu lu yomb. Te ñun moom yaa ma gën a xam, parce que ñii dañ leen di gis ñuy def si làmb loo xamante ne ñun yaafuus waruñu. Ñun Modou Anta ñu am combat, ñu ñàkk bañ am combat, dañuy entraîner. Parce que yaakaar naa moom mii man mën naa ne mooy sama idole.
Macha Allah.
Te bu simee ko si làmb avant moo bëre ñëpp dañ naan félicitation.
Ndeysaan.
Kon yaakaar naa ne man si moom laay roy, kon man waruma toog une semaine te du ma entraîner. Amaana xamaa looloo tax booy mooy loolu di delloo avance affaire yooyu noonu. Mais làmb ji moom comme ni ma la ko waxee woon rek, mu yéex mu gaaw. Parce que nit moom li nga war a am ala kulli alin da nga koy am. Waaw, parce que làmb ji mu yéex mu gaaw ala kulli alin man xam naa ne day ñëw. Waaw, bu dul tey tamit di suba.
Pour l'instant ñan nga war a bëreel say adversaire potentiel?
Waaw, loolu moom booy xam nga boo leen di cité tamit dañuy kii, mais tey jii man ak Caatu Fora tey lu boo ko tëggoon.
Tarkindaa bu xees.
Làmb ju neex lay doon. Làmb jooju amateur yi bëgg nañ ko, dox nañ ko ba sonn.
Lu Siteu mere woon Sa Thiès dina ko yen Caatu Fora pour mu daan.
Bu ma fekkee jour boobu lay xam ne lépp dëgg la.
Coow loolu bëggaan nga cee duggaat.
Waaye loolu Loolu mooy loolu bokkul, da nga ni Siteu ne Sa Thiès ne Caatu Fora ne Elu fils de Falaye, bokkuñu ba tey.
moo 2016 la xaw ma. Pourtant yaa ngi wax lu garaaw de. Caatu Fora.
Loolu làmb la.
Ragaloo loolu?
Waaye man damaa ragal loolu, famille gi ma juddoo ragal da see am. Ragal yëpp Waaye ñun ñoo booyu ñuul.
yàlla neexuñoo bëreel de. Avant combat bi doo am jàmm.
Rek ñun la booyu ñuul yi, ñun ragaluñ loolu.
Ok.
Waaw.
Ok, bu dul Caatu Fora nag ñan?
Bu dul Caatu Fora, ku ñëw ñun mooy loolu noonu, ku ñu làmb booleel rek mun na ñëw bëre ak yow.
Xam nga yaa xam Bawol.
Yaa xam, yaa xam, non, yaa xam dama koy dégg nag.
Yéen ñaar neex na.
Waaw, man mooy loolu moo tax nag mooy li ma la wax rek. Waaw, doom day kooba kooba tamit mooy loolu, loolu làmb la.
Neex na de.
Làmb ju neex lay doon, làmb amateur tamit lay doon. Doxal loolu.
Kewel 2 nag, Kewel 2.
Waaw, ak kéwél, non, kéwél moom doon nañ dox suñ combat, mais en fait xam nga bawol bawol ñoo doon ñoo xamante ne mooy loolu.
Bàyyi.
Ñoom non si noonu la demee, dañoo déggoo de ñoom mooy loolu. Balaa ñoo jël combat dañ koy xool xoolaat ko. Parce que ñoom moom mooy loolu noonu. Ñoom yaakaar naa boo leen waxee combat sax, boo leen envoyé sa photo dinañ ko, buñ ñëwee pour xool adversaire, ñii dañuy ñëw xool tànk, ñii dañuy ñëw pour xool biceps, ñii dañuy ñëw di xool en fait maanaam comme kii dayoo làmb ji quoi. Ñoom noonu la ñuy ñëwee di xoolee adversaire. Te làmb moom yaa ma gën a xam, làmb mooy loolu noonu.
Sa Tapha Tine xaritam la.
Te ñoom ñaar mooy loolu noonu.
Am na sa benn photo boo ma envoyé, ma envoyé ko mbër, mu ne ma noonu kii bëréew ma ak moom.
Waaw, loolu lay wax.
Kii xanaa gisoo domino mi? Est-ce que doo envoyé yu premier combat yi?
Waaw, surtout loolu tamit mooy loolu, làmb yu bëri looloo koy yàq. Ba pare tamit xam nga rek gars yi may jàppale aussi tamit dañ may ñaax si loolu. Naan ma say vidéo ak say photo dee ko téye, mais man mënu ma si dara. Xam nga rek mooy loolu. Parce que yaakaar naa ne mbër moom booy entraîné, maanaam am na fooy toll foog nga wane ne yaa ngi si.
Waaw.
Waaw. Te ñun moom xam nga rek mooy loolu, des fois suñu image lay génn, duñu xam sax fu muy jaar. Waaw, loolay wax ji. Waaw.
Ok, ma bàyyi la nga nuyu waa Kër Massar fi nga féete yépp.
Non, maa ngi nuyu waa Kër Massar tamit, di nuyu waa Kees, di nuyu waa Casamance aussi tamit. Te di leen wax pour ngeen ñaanal ñu te jàppale ñu. La 5 di kii pour ngeen ñaanal grand bi, yàlla may ko ndam. Parce que yaakaar naa ne suñu ndam seen ndam la. Te aussi tamit waa Casamance ñoom bàyyiwuñu. Yaakaar naa ne maanaam paa bi nekku fi. Te yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana, yàlla na suuf oyof si kawam. Parce que yaakaar naa ne paa bi fi mu doon dem yëpp, amaana ñun mënuñu matal fépp. Te ñoom wax fa dëgg neex yàlla, fu ñu yëgee ne doomam yi am nañ combat aussi dañ ciy jàpp di ñu ñaanal. Te aussi tamit la 5 ñu ngi siy woo ñëpp, waa Kër Massar, waa Kees, waa Casamance, ñëpp ñu ngi leen siy woo pour ñu ñaanal ñu. Parce que ñun amuñu lu dul ñoom. Parce que yaakaar naa ne ñoom ñooy suñu kilifa. Waaw, ñu ngi leen di ñaan tamit ñu ñaanal ñu bu baax a baax a baax a baax a baax. Te waa Kër Massar tamit aussi yëpp nañ génn dooleel Sa Thiès. Parce que moom doomu Kër Massar la, doomu Géejawaay la. Te nday yi seex la, dafa tëddee njaaxanaay. Moo nekk nit koo xamante ne mënul ne fii laa far, fii laa far. Mais yàlla xam na ne ñun ñu ko sës, ñun xam nañ ko. Xolam yëpp mu ngi biir Kër Massar. Te waa Kër Massar tamit nañ génn ñu dooleel ko, ñu jàppale ko. Suñu borom defal ko ndam moo daan tax.
Macha allah, ayca Sa Thiès, noo gisee ni booy bi waxee?
Waaw, man de dëgg yàlla dama koy ñaanal rek carrière bu gudd, carrière bu baax. Waaw, adversaire di ko yomb. Parce que tamit tekk ci bi ngay ndaw moo gën tekk ci bi ngay màgget. Waaw, man dama koy ñaanal yàlla terangam bu roi des arènes bu koy téye mu téye ko ci ndawam. Waaw, loolu maa ngi koy ñaanal ndax rakk la, xam naa ne comme yërmande ci man la. Dëgg yàlla it rusu may dugg ci dara di ci waxtaan ak moom. Parce que tamit àdduna moo doxalee noonu. Soo amee combat yàlla xam ne daf may woo waxtaan ak man. Xam nga am na yoo xam ne nag yëg-yëg la. Xam nga nit mën ngaa bokk ak moom te doo leen def. Mën nga bokk ak moom te doo leen def. Nit mën nga bokk ak moom ngeen ànd ànd boo xamante ni maanaam du neex ñii ñi ngi bokk nit ki ànd nit ki ànd boo xamante ni ñu ko xamante nit ñi ci jàngat. Waaw, ñun nag mën nañ fa lañ toll. Ñun ñëpp ñoo bokk suñu benn baay, mais dafa mel ni ñoo bokk suñu benn ndey, ñoo bokk suñu benn baay. Lépp lu ñuy def dañ koy déggoo, lépp lu ñuy def dañ koy waxtaane suñu biir. Xooluma âge ma ko magee, xoolul moom it man la ma ko magee. Am na ay moroom, am naa sumay moroom. Su mën naa préparer combat jël ñeneen ànd ak ñoom, mais moom sama deret la. Di ñi ma xam yëpp yi fay dem, moom mi moom ma koy wax.
Loolu laa la bëgg na wax nga wóolu ko ci entraînement moom.
Ndax xam naa ni am na lu mu bëgg te chaque fois mooy li muy wax sànq dama koy dégg. Damay toog say nit na ma waxal sa rakk mu bàyyi vidéo yi muy dugal. Parce que bu lii moo tax mu am problème adversaire. Maa leen moom boo demee sax la ko génnee xamu ko. Ma ne ko loolu mooy problème am. Mais ñaanal nañ ma ko ñaanalal. Xam nga saison bi war naa ci, bëgg naa ci bëri ci ñaari yoon. Bii di ñëw muñ ci bëri ñetti yoon. Ndax mu bëree grand combat, ndax ay nawle ñoo fi bëree. Xam nga am na yaayam mi ngi dund, bëgg naa mu teral ko, tabaxal ko kër, yóbbu ko Màkka. Xam nga bientôt àdduna mi ngi ñëw, mën na tama Li ay nawleem am mën nañ ko am. Waaw, loolu moom laa koy ñaanal. Waaw. Léegi santaat ñëpp ah. Waaw, kër di woo waa golf yëpp, waa Kër Massar, waa Yëmbal, Buun ah sa bi annoncé naa ko. Xam nga, di woo autorité yëpp ñi nga xam ne ñu ngi jàppale ma li ma wax rek ak ñeneen ak ñeneen. Di wax ñëpp tàllal suma loxo. Touba, Tivaouane, Kaolack, Ndiassane, Seydina Issa, nuyoo bi jël naa ko teg ko ci sa loxo, jàpp ko ci waa Yoff. Aussi tamit di nuyu lébu yi nga xamante ni ñooy mool yi nekk Yoff. Chaque jour dañ may réclamer, nee naa leen tudd. Dëgg yàlla. Waaw. Sëñ Modou Kara aussi tamit, waaw, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Wax dëgg yàlla, bokk na ci samay programme làmb. Waaw, xam naa ne balaa fa waajee dem, man dinaa fa dem. Xam naa seen jikko, waaw. Non, du xëccoo. Bokkuñu moo tax. Murit laa, c'est-à-dire. Waaw. Sëñ Abdou Karim, yàlla na yàlla guddal fanam. Sama sëriñ la, waaye dana man sa papa la. Dëgg yàlla, maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gi yaram. Di ñaanal suma yaay, yàlla bàyyi ko fi ak suñu yaay yëpp, ba yéene gi ñu am ci moom, yàlla suñu borom mottali ko. Waaw. Ndaxte xam naa ni su ma daanee rek ci reliquat bi ci laa ko bëgg a yóbbu màkk bu déwénee. Te bu soobee yàlla dina ci am. Leneen lu ci des nag lépp dama koy bàyyi ci loxo yàlla. Di tàllal daal sama loxo ñëpp. Képp koo xamante ni rek, rawatina Casamance. Ndax ren moom dañoo toog woo ma téléphone na ma naa ñëw.
Na ñëw.
Wallaay lazim. Mu daan man sama juum, sama papa laa daa àndal dem Casamance. Mais bi yoon maa demal sama bopp parce que dañ ma woo téléphone ma dem. Ba ma demee, yéene gi ñu am ci man xam naa ko. Li leen neex ak li leen nakari xam naa ko. Di gërëm ñëpp, waa Sédhiou, Mbari Fara, Bignona, Ziguinchor, sama nijaay maa ngi koy ñaanal tamit yàlla defal ko jàmm. Ndax sama papa ku ne xam na ni Mbari Fara, Bignona, Sédhiou mooy juddoom, yaram ak cosaanam. Parce que ci diggante gox yooyu fa la nekk. Waaw, saaxu fam yëpp maa ngi leen sant, malal yambar bi maa ngi koy gërëm baax a baax. Waaw, taxaw na di ñaanal yàlla rek Lac de Guiers, yàlla may ko ndam. Waaw, ci jël waa Géejawaay daal, wax dëgg yàlla maa ngi leen di ñaanal yàlla may ñu, maa ngi ñaan yàlla, yàlla may ñu ndam.
Ngeen ci combat de.
Kan moo tëgg combat boobu?
Pape Thialis Faye.
Ah, Thialis, waaw. Waaw, félicitation, loolu nice na. Siteu nu nga xate bu ko kii mayee sens, rafet na, rafet na, def na lu ko war.
Grand contre petit bi daal xew na.
Waaw, xew na, mais du ñëpp nag, xew na waaye du ñëpp.
Non, après combat Sa Thiès Reug Reug, beneen grand dina fi.
Man bu ma jógee ci combat bi, benn booy bu ma tàllal loxo, xam naa ne xeex moom dinaa ko def ak yow. Am na koo xam moom, ñaar ñoo xam ne xam nañ man, xam naa leen. Dinañ ma rey wala ma rey leen. Force naa jëm ci ñoom. Mooy ñaari dof yi làmb ji rek, fa laa yem. Du ma tudd seen tur nag. Maa ko gën a tëkku nag, ndax damaa sonn ci nit koo xamante ni sonal na ma, la jël na ma. Foog ma daan ko mën a am jàmm moo danta. Mais nag grand yi baax lañu, parce que tamit xam nga, damay gis chaque fois rek mooy li ma wax rek, dafa am benn ànd bu ñu àndoon Paris. Ma gis ci Gris Bordeaux la, Gris Bordeaux la am, Gris Bordeaux, Bombardier, Eumeu Sène, Modou Lo, Balla Gaye. Ñoo fa nekkoon, su ma juumu man ak rak Eumeu Sène bi ñoo fa nekkoon booy. Waaw, mais xam nga ñu ànd ànd boo xamante ni pour man rafet na aussi tamit ñu denc loolu, sauvegarde ko pour ëllëg suñu rakk yi di ñëw. Ñu mun leen ko wan, ñu mën cee jàngat. Mais ci ñun nag laa des, parce que ñoo si topp. Ñun ñoo war a wane bon exemple ngir nit ñi bu ñëwee mën cee roy. Waaye nag dofee waxi dof ak wax yoo xamante ni day yàq làmb, yàlla nañ ci yàlla musal. Yàqati làmb yëpp ki ciy wax yàlla nga muuma. Foofu laa yem.
Babacar, sama benn xarit. Petersen la nekk, day jaay ay yére yu rafet.
Waaw. Babacar, bu fekkee da nga may jox yére, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay sant. Borom Petersen, yow amal jàmm, place bi aussi yàlla na jur yeneen place. Waaw. Badou Colobane aussi tamit doon daal yi moo ma jox daal yi ma sol sànq. Madou, sa place bi it yàlla na jur ay coggi place, mais ñun tamit yàlla na ñu jur coggi ndam. Yow it yàlla na nga jur ay coggi poor, papi jur coggi leneen, Assane xaalis ak jëm ñëpp gudd fan. Am nañ jàmm. Suñu fooxee tamit aussi loo xamante ne dafa débordé, ñu ngi jéggul te xam ni suñu xel may moo matul. Lépp lu fi baax nag ñu xam ni yàlla la. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, di aussi di gërëm tamit suñu jabar yi ne ci kër yi. Muy Buri, Awa, Ibrahima, sama mag bi ne Italie. Waaw, moo ma jural wax dëgg yàlla sama turandoor. Khadija aussi maa ngi koy remercier bu baax. Moom sama jabar la, mais sama doom bàjjan la. Waaw, ak pré ñaay promoteur dama koy bàyyi ak yàlla. Tollatuma sax fu ma koy gërëmee. Dama koy bàyyi ak yàlla. Yàlla na ko yàlla defal jàmm. Mi Père Gaston ak mbakan njabootam. Yàlla na leen yàlla sàmm. Géejawaay nag ñëpp ñiy defarkat yi, mbër yëpp nag xam nañu, xam naa. Dénk naa leen sama bopp. Combat bii Mii Géejawaay di Kër Massar, entre boobu ci laa koy pare. Bàyyiwuma ci kenn nag. Tàmbale ko sama rakk bi gën a ndaw bii jàpp jëm ci mag ñi. Di leen gërëm ñëpp nag, ku ci lim da nga juum mii la dëggee rek guy geeg. Waaw, am na nag koo xamante ni moom mooru mooru la léegi. Xam nga ko, mbër Géejawaay bi léegi daa resta sax. Léegi xamatum tu mu ne. Xam nga ko, du ma tudd turam.
Ban côté la dëkk?
Pape Mbaye.
Macha Allah, kon ko Pape Mbaye numéro 2 la. Ñu ngi koy siyaare bu baax, moom tamit fàqman la, fëgg la fàqman la, Boy Naar fàqman la, ñoo ñëpp ay fàqman lañ, ñi ngi États-Unis. Ñoom dumbul ak ñoom Boy Bawol booy yooyu yëpp dem nañ. Waaye Xalil tamit di la jaajëfalaat bu baax a baax, parce que yaakaar naa ne wax dëgg Yàlla temps bi mayew ko te interview bi metti na. Di la jaajëfalaat bu baax a baax. Sama isbu bi xam naa ne léegi gàm màggal gi ñëw dootuma la amati, mais maa lay jaajëfalaat bu baax a baax. Di nuyu Babacar borom marché Petersen, di ko jox wàccu waayam bu baax a baax. Incha Allah bu ma fay ñëwaat ànd ak sama caméraman bi, dama bëgg nga sañseel ma, sañseel sama caméraman bi Babacar, incha Allahu rabbi. Moo njaay directeur, maa lay nuyu di la siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Kanji production moom oo ma fayam, kooku double production la, le PDC ED TDR, maa ngi koy jaajëfalaat bu baax. Yow boo amee ay milliards sagu réew mi la, boo amee ay milliards sagu way laago yi la ak handicapé yi ak ñi nga xamante bi nii dañoo bëgg a dimbali seen waajur yi te yoruñu koppar boobu, Yàlla suñu borom wërsëgawul leen loolu. Kon yaakaar naa ne yow sagu réew mi nga, Yàlla na nga am ay société yi société, am xaalis bu bëree bëri, barke Cheikhul Khadim. Abdou Tall bu xarañ loo, maa lay siyaare bu baax a baax a baax, Abdou Tall bu Modou Anta. Khalil di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërëjëf.